Ca jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp suñu différentes plateformes. Toujours mbégte lay nekk suñu ñu leen toppal li nga xamante ne moom mooy information, actualité. Tey ñu ngi ci mercredi 29 avril 2026, il est présentement 3 heures du matin. Ni ki sànq la ñu jot benn incendie boo xamante ni am na fii ci Dakar, fi nga xamante ni moom mooy ci Sandaga, en face fi nga xamante ni moom mooy centre commercial El Malick. Fi nga xamante ni moom moo fi tàkk, mu ngi nekk benn centre commercial comme El Malick. Waaye li nga xamante ni mun nañu ko wax ci lakk gi moom mooy présentement xamaguñu la moo sabab lakk gi. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeurs yi, ñoom yegsi nañu bien avant lii wala boog bi tàkk bi commencé. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon nit ñu ngi fa doon def premier secours bi. Sapeur ñëw moom it di def comme d'habitude, def seen i liggéey, jéem a fay li nga xamante ni moom mooy tàkk-tàkk bi. Waaye li nga xamante ni nemmeeku nanu ko, li ko sabab ba tey jii mënaguñ ci ñëw, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeurs yi, après incha Allah nañ leen jox li nga xamante ni moom mooy suñu micro, ñu jéem ñu xamal li nga xamante ne la moo sabab li. Dëgg la fii ñu nekk sedd na, dëgg la fi ñu nekk sori na, waaye li nga xamante ni moom moo sabab ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci centre commercial bi, ni ki sànq loonu ko jot, muy information boo xamante ni bett na ñëpp. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci am li nga xamante ni yàqu na, dañ leen di ñaanal Yàlla na nekk li nga xamante ni moom mooy li gën ci ñoom. Ndax fii nga xamante ni moom mooy lakk nii, boobu ba tey tàkk-tàkk bi mu ngi lakk, boobu ba tey tàkk-tàkk bi mi ngi gën di jëm kaw. Gis ngeen ko, sapeur yi ñu ngi def seen i liggéey normalement, waaye fii boo xoolee ni mu tëjoo mooy waral tàkk bi pour mu fay du gaaw. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo dëkkee fii, ñoom it ñu génn nañu pour jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur yi. Ndax tey lii nga xamante ni ñoom ñi ngi koy jéem a fay, sapeur yi kese dina xaw a metti ci ñoom. Waaye ñoom ñi nga xamante ni dëkkee nañu fii nga xamante ni moom moo nekk ci xolu Ndakaaru, ñoom ñëpp tamit génn nañu, donte guddi na, fay na, coupé nañu sax coupure courant bi fii. Ndax it dëgg la, lakk ak courant it àndul, c'est très normal, donte sax période bi mu nekk bu coupé du xaw a métti, ndax Dakar xaw na sedd. Waaye ñi ngi gis ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeur yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy police, gendarmerie, ñoom ñi nga xamante ni ay concerné lañu ci gox bi ñu nekk. Pourquoi pas fii ak ci kanam ñu jéem a xool ki nga xamante ni moom mooy njiit bokku moomeel bi nga xamante ni moom moo yor Dakar Plateau, mu wax ñu tamit moom tey lii nan la ko jàngatee, yan décision lañ ci war a mën a jël, lan ak lan la ñu mën a xool loo xamante ni plus jamais ça bu ñu ko sañee wax. Ndax lii ñu ngi koy commencé di nemmeeku ci Ndakaaru. Waaw, c'est pas la première fois. Waaw, mu ngi bëgg a bari, c'est pas la première fois, te xam nañ ni du nekk loo xamante ni c'est mooy dernière bi, ndax lii ñu nag moom ñoo dëkk. Waaye li nga xamante ni daal gis nañ ko ci tàkk-tàkk bi, doy na waar lool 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 lool. Encore une fois, Yàlla buñ ci dégg benn mort d'homme, Yàlla buñ ci dégg kenn koo xamante ni mi ngi woon ci biir centre commercial bi. Fii ku ko xam xam ni ku miinoon bant ya fii moom moo ci topp, mooy angle bi rek. Am na ñu koy wax rukk diskat. Mais daal gis ngeen ko, sapeur yaa ngi nii, ñoom it ñu leen di masawu, ndax lii risque la. Waaw, métier bi risque la. Tey saxaar si rek uwa la ak asuma la tàkk-tàkk bi nga xamante ni boobu ba tey mi ngi jëpp, waaye jaral ngeen ñu ko. Waaw, xanaa kay ñuy masawuwaat ñi nga xamante ni tey fii liñ fi nar a ñàkk bëri na, ndax boo xoolee période Tabaski la ñu jëm, boo xoolee ñu bëri ñu ngi woon ci préparation Tabaski. Il se peut amoon na loo xamante ni jëndoon nañu ko pour préparer événement bi, il se peut am na loo xamante ni gardé woon nañu ko pour événement bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Waaye gis ngeen ni nga xamante ni Yàlla noonu la mujjee. Nanu ñaan rek mu yóbbu seen ay. Mais ñu leen di masaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sapeur yi tamit ñu leen di masaw, gis ngeen ni booba tey ñoom it ñi ngi fi. Pourquoi pas bu ñu mënoon avancer sax ngeen gis li nga xamante ni moom mooy liggéeyu sapeur yi, ndax it lii c'est à saluer. Risque la, waaye gis nga ñoom ñu ngi koy jaayante comme ni ñu koy waxee, sauver ou périr. Ba moo waral gis nga ñu ngi bàyyi seen lépp, ñii nekk ci biir, ñii nekk ci kaw. Xool leen, bu ngeen xoolee renfort bi mi ngi gën di ñëw, muy ci côté sapeur, muy ci côté police. Senelec aussi moom coupé na li nga xamante ni moom moo di courant bi, ndax dëgg la courant ak li nga xamante ni moom moo di lakk-lakk moom àndul. Kon c'est très normal et ça se comprend. Tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk fii, tey ni mu doon gën a méttee moom mooy mu nekkoon période tàngaay. Waaye xam nañ ni Ndakaaru moom, instant bi ñun ku ñu xool ak suñu pull yi xam ni kocc na. Waaye daal ñuy masawu ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ci lorule. Bu ñu amoon sax ay réaction ñoo xamante ni ñoom ñoo fi doon liggéeyee, dina doonoon li gën.
Bu ñu mënoon am ñoo xamante ni tey fekkee woon, waaw, les premières personnes yi nga xamante ni fekkee woon nañu ko, bu ñu leen amoon comme réaction, dina doon li nga xamante ni moom moo li gën. Waaye xam naa fii si kanam tuuti, comme ni ñu ko waxee léegi suñu njëlbeenu kàddu, dinañu dem si sapeur yi, nañu dem ci suñu policiers yi nga xamante ni ñoom ñoo yor circulation bi, ñoom it ñu jéem ñu jox information boo xamante ni dina satisfaire ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi, ndax lii moom ah doy na waar trop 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 trop.
Doy waar mooy ci kaw la tàmbalee.
Gis nga moo tax xam nga.
Dégg naa li ma jot information bi, ay place yi place la woon.
C'est ça, moo tax sama xel dem ci ñi nga xamante ni prévoir woon nañu, préparé woon nañu événement bi ñu dëgbal di Tabaski. Waaye nag Yàlla mooy li dogal. Bee passé, bu ñu juumulee, amoon na benn bu amoon fii ci marché Rebeuss, tout juste prison bi. Te it boobu mënoon na jur loo xamante ni mara day taal yi, ndax fi nga xamante ni foofu la lakk gi amee woon ak fi nga xamante ni moom moo di prison bi, même pas 30 mètres. Waaw, saxaar sax xam naa mi ngi doon sonal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci prison bi, muy policiers yi ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk en détention, ñu leen doon massawu. Tey mu am fii nga xamante ni moom mooy ci en face centre commercial El Malick. Gis ngeen ko nii, ba tey sapeur yi ñu ngi ci liggéey bi di ko doxal comme ni mu waree. Ñoom it ñu leen di masawu, di masawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee gox bi yëpp. Ah, pourquoi pas monsieur le maire Alioune Ndoye, waaw, moom mooy njiitu bokk moomeel bi nga xamante ne moom moo yor Dakar Plateau. Dépassé bi mu amee fële ca Rebeuss, dëkkoon nañ ko suñu micro, mu masawu population bi, mais aussi remercier ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon premier secours yi, ndax bi mu amee ñoom ñoo ñëwoon def li nga xamante ni moom mooy premier secours yi avant ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu jàmbaar yi di sapeur yi yegg si. Tey tamit fii noonu la ñu ko nemmeekoo. Xam naa ci kanam tuuti kay dañuy dugg rek, ah, buñ ñu ko mënee permettre ñu xool lii nan la lan woon nañu événement bi ñu dëgbal di Tabaski. Waaye nag Yàlla mooy li dogal. Bee passé, bu ñu juumulee, amoon na benn bu amoon fii ci marché Rebeuss, tout juste prison bi. Te it boobu mënoon na jur loo xamante ni mara day taal yi, ndax fi nga xamante ni foofu la lakk gi amee woon ak fi nga xamante ni moom moo di prison bi, même pas 30 mètres. Waaw, saxaar sax xam naa mi ngi doon sonal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci prison bi, muy policiers yi ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk en détention, ñu leen doon massawu. Tey mu am fii nga xamante ni moom mooy ci en face centre commercial El Malick. Gis ngeen ko nii, ba tey sapeur yi ñu ngi ci liggéey bi di ko doxal comme ni mu waree. Ñoom it ñu leen di masawu, di masawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee gox bi yëpp. Ah, pourquoi pas monsieur le maire Alioune Ndoye, waaw, moom mooy njiitu bokk moomeel bi nga xamante ne moom moo yor Dakar Plateau. Dépassé bi mu amee fële ca Rebeuss, dëkkoon nañ ko suñu micro, mu masawu population bi, mais aussi remercier ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon premier secours yi, ndax bi mu amee ñoom ñoo ñëwoon def li nga xamante ni moom mooy premier secours yi avant ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu jàmbaar yi di sapeur yi yegg si. Tey tamit fii noonu la ñu ko nemmeekoo. Xam naa ci kanam tuuti kay dañuy dugg rek, ah, buñ ñu ko mënee permettre ñu xool lii nan la lan la ñu war a mun a am koo xamante ni dinañu wax ñoom ni ñu ko yëgee, ah, bi muy am si lan la leen fekk, biñ koy yëg lan moo sa war a sabab li. Loolu lépp incha Allah fii ci kanam nañ leen na ko toppal ci live SNDS Prod, Univers Info ba ci Sénégal 7. Tey ñëpp ñi fi dafa fekk kay ñoom Asiba ak ñoom Vito ñoo bëgg a dékk micro yi rek, waaye ñoom buñ fi taxawoon ñoom ñooy jéem a doxal ni mu gënee sax. Kon ñun ni ñu ko dexe, kon dañuy jéem a nekk seen ginnaaw rek te xam ne bu fekkee juum nañu rek, tuub nañu ko, ndax yéen moom kenn du yéen. Ah, mais gis ngeen ko, ah, lii mooy li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku fii. Bu ngeen xoolee, gis nga nit ñi sax génn nañu, ñu dëkk ci gox bi yëpp, ah, mën nañ ne Ndakaaru, ñoom ñëpp tam génn nañu pour jéem a jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur yi ak ñi nga xamante ni ay liggéeykat lañ te nekkoon fii nga xamante ni moom mooy ci centre commercial bi. Gis ngeen ba tey lakk bi mi ngi dem, ba tey tàkk-tàkk bi mi ngi dem. Te xam nga li tax du yomb mu gaaw a fay mooy ngelaw li ak sedd bi. Waaw, ngelaw li ak sedd bi mooy waral. Waaw, ngelaw li ak gis ngeen leer, gis ngeen ba tey lakk bi mi ngi gën di tàkk. Waaye Yàlla na jur jàmm rek. Waaw, Yàlla buñ ci dégg kenn koo xamante ni mi ngi woon ci biir, ndax fii moom bu fekkee ni nit mi ngi fi woon moom, li Yàlla xam doy na, waaye loolu Yàlla bu mu ci am. Gis ngeen ko, sapeur yi ñu ngi fi. Xoola kii mooy guidé ki nga xamante ni moom moo nekk ci kaw, di ko wax ni braquel nii, defeel nii, defeel nii, defeel nii. Voilà, sapeur yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, lii mooy boo déggee ñu ne c'est le risque du métier, mooy lii.
Ñu ci bëri tey ci ñoom ñi, wala boog ñu ci bëri ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo génn tey fii, mën na ni la quasi totalité ci ñi fi taxaw, ñu ci bëri tëddoon nañu, lëloon nañ, ndax Dakar sedd na te it suba jour ouvrable la, ñii dañoo war a liggéey, ñii dañoo war a jàngi. Mais mu ngi mel ne 10 heures ci suba et pourtant il est 3 heures du matin. Donc lii rek la ñu war a mën a jàppalante, mooy képp koo xamante ni sa mbokk la te nekk ci tolof tolof yu mel nii, ci mooy lii. Ñu ci bëri tey ci ñoom ñi, wala boog ñu ci bëri ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo génn tey fii, mën na ni la quasi totalité ci ñi fi taxaw, ñu ci bëri tëddoon nañu, lëloon nañ, ndax Dakar sedd na te it suba jour ouvrable la, ñii dañoo war a liggéey, ñii dañoo war a jàngi. Mais mu ngi mel ne 10 heures ci suba et pourtant il est 3 heures du matin. Donc lii rek la ñu war a mën a jàppalante, mooy képp koo xamante ni sa mbokk la te nekk ci tolof tolof yu mel nii, waaw, noo ko mën a dimbalee rek day doon li nga xamante ni moom mooy li gën. Kon sénégalais yi, lii lañ leen di toppal boobu ba tey. Bi ñu ko yëgee ba tey, def nañu jéego ñëw fi nga xamante ni moom mooy sur le lieu. Gis ngeen ko niñ ko constaté, mooy liñ ko mooy ni ñu ko waxee, lakk bi am na lu wér la, ndax sànq bi ñu koy yëg mënaguñu woon bind te it mënaguñu woon wax, ndax yegg si guñu fi woon. Waaye bi ñu fi yegsee, ñun dëggal nañu ko te it gis nañu li nga xamante ni moom mooy li am. Xam naa fii ci kanam dinañu xool ñi nga xamante ni mën nañ leen dékk micro rek, waaw, ñu wax ñu tey lii lan moo ko war a mën a sabab, lii lan moo tax lii am, ak jën solution yoo xamante ni bu ñu ko jëlee dinañ ne plus jamais ça. Gis ngeen ñi ngi jéem a fay. Bu ngeen xoolee Vito côté bële fay na, bu ngeen xoolee côté bële fay na, waaw, bu ngeen xoolee côté bële fay na. Waaye mais lakk yi dafa yaatu te xam nga surface bi nga xamante ni moom la centre commercial bi jël, macha Allah, tuuti wul tamit. Waaw, tuuti wul tamit, ci kaw lay lakkee, ci kaw lay lakkee. Gis ngeen mu nekk lu doy waar loo xamante ni nemmeeku nanu ko bi ñu fi yegsee ak léegi. Ñuy masawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci perte ay seen ay magasin, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci perte li nga xamante ni moom mooy seen marchandise. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu, di leen wax ni Yàlla na leen Yàlla féetee fi nga xamante ni ñoom bëggoon nañu fa féetee seen i ay marchandise yi. Yàlla mun na ko, Yàlla lu mu def rek c'est parce que moom mooy li gën. Waaw, loolu la ñuy wax, lu Yàlla def rek dafa gën. Waaye daal Yàlla na leen Yàlla féetee fi nga xamante ni ñoom bëggoon nañu fa yegg. Ba tey ñu ngi koy jéem a fay. Bu ngeen xoolee partie bi fay na, waaye fële moo des. Te xam nga ñoom it lii du ñu am possibilité dugg ci biir. Waaye xam naa fii ci kanam lii nga xamante ni ndox mi mi ngi koy génnee di dem, ndax it lii pression bi dafay am doole. Waaw, mën na yegg fu ne. Waaw, ñoom ñi ngi def jéego pour fay ko. Gis ngeen ko ba tey. Vous êtes en direct sur Live SN DS Prod, Univers Info, également Sénégal 7, comme ni ñu koy defee ci actualité bu am. Dégg ngeen explosion yi, gaz yi, xam nga loolu lépp muy te yooyu mun na ko yokk. Waaw, genre gaz yi mun na yokk li nga xam, voilà, da koy
Am tamit depuis 2 heures du matin ba tey.
Voilà.
Mi ngi am.
Voilà, kon mën nañ à peu près que ni y a une heure de temps boobu ba tey lakk gi mu ngi am. Te it il se peut sax bien avant loolu, parce que ñun bu ñu koy yëg, dëgg la, il était 2 heures bu ñu koy yëg. Waaw, xam nga ñu ngi xamal ni une heure la tàmbali te il est 3 heures du matin, donc mën nañ ni 2 waxtu yoo xamante ne lakk gi mu ngi fi. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur yi tam ñu ngi jéem a contrecarrer lakk gi, di def de telle sorte que nu ko fayee rek muy doon li nga xamante ni moom mooy lii gën. Kon ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal sapeur pompier yi nga xamante ne ñu ngi fi. Gis ngeen ndox mi mi ngi jóg ca kaw. Gis ngeen ko, ndox mi mi ngi jóg ca kaw. Mu nekk loo xamante ni doy na waar trop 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 trop. Waaye tam nga waxaat sax dañoo dëgmal Tabaski. Il se peut am na ci yenn commerçant yoo xamante ni jëndoon nañu loo xamante dañu koy jaay pour Tabaski bi, tout est possible. Il se peut am na ci ñoo xamante ni stocké woon nañu quelques ay affaires yoo xamante ni dañoo ko soxla ci Tabaski bi. Waaye nag gis ngeen li nga xamante ni moom mooy li Yàlla dogal. Waaw, te it Yàlla lu mu dogal rek mënuñu ci dara. Ñun ñëpp nañu bokk nangu li nga xamante ni moom la Yàlla di dogal. Te it bu ñu ko nangoo mën nañu récompenser loo xamante ni sax ñun duñu ko foogee. Waaw, kon ñoom dañ leen di masawu te di leen woowaat ci ni nanu xam ne lii mooy li gën ci ñoom, lii moo gën dee, lii moo gën lu bëri loo xamante ni tey mun nañu ko wax. Ndax bu fekkee ni am nga sa jàmm, am nga sa bakkan di nooyi comme ni mu waree rek, santaatal bu baax a baax a baax.
Mais aussi am na, doguma la, mais franchement état bi war na jël ay matuwaay, parce que bu ñu xoolee chaque 3 mois wala 2 mois presque, dañuy gis ñi ay lakk yoo xamante ne ci marché yi lay am fréquemment. Lan mooy waral loolu noonu?
Bon.
Peut-être tey jii nii seen circuit courant bi nii wala seen bagage bi ngi takkaloo ak courant bi noonu, Wax ma ci sa xalaat daal.
Bon, tout est possible, parce que tamit des fois courant bi ni ñu koy installé mën na ci nekk. Des fois dinañu dégg ñu ne la yenn jege yanto courant yooyu baaxul. Des fois dinañu dégg ñu ne la yenn gaz yi nga xamante ni dañu koy jege yante, des fois courant yi mun na ko def. Des fois dinañu dégg ñu ne ñu puusal tuuti alaaji. Des fois dinañu dégg ñu ne courant ak ndox àndul. Xam nga, des fois di nga dégg ñu ne la fii, waaw, des fois di nga dégg ñu ne la fii tàkk na, ñii naan la est-ce que du seytaane, est-ce que du rab, est-ce que waa xaaral ma ne xam nga des fois mënu ko dégg ci Sénégal, ndax ñun dañoo baaxoo am na lu xew rek dinañu waaw, voilà. Mais daal lii mun nañu ko, mun nañu plus jamais ça, parce que boo xoolee fi nga xamante ni moom la centre commercial yi nekk, dëgg la jegeyantoo ñooñu. Fii boo fi ñëwee bëccëg léegi sax la xaw a yamamaay, mais fii bouchon bu extraordinaire nga fi daan gis ci jaaykat yi, territoire yi, ah fii oto yi di jàll ak nit ñi benn lanu. Man fii moo fi mujj yàggul dara dara dara, ñëwoon naa fi tournage. Waaw, damay bañ a tudd foofu, waaye ñëwoon nañu fii. Xam nga moo tax bi ma ko yëgee bokk ñëw yegg si fii gis image bi, sama xel dafa dem ci kooku. Et pourtant xam nga rek lépp mun a nekk, waaye comme wóoruñoo te comme ni ma ko waxee tout à l'heure, bëgguñu wax loo xamante ni du fa demee noonu. Waaye daal nekk na lu yéeme loo xamante ni nemmeeku nañu ko, te it bu ñu fi ñëwee ñun gis nañu ko. Xam naa sax man fii la ñuy jéem a daggandeegum ñun suñu première image bi, comme ça fii ak ci kanam tuuti incha Allah lépp loo xamante ni mën nañ leen ko fi jëlal rek, waaw, ñu jëlal leen ko biir DS Prod, Univers Info, Live SN ak Sénégal 7. Donc sur ce ñu ngi leen di ñuy masawuwaat nga xamante ni tey ñoom ñoo fi lorule, waaw, di wax ñi sénégalais yi lii moo fi amoon. Xam naa ci kanam tuuti lépp lu ci war a xew rek nañ leen ko jëlal ci biir suñu différentes plateformes yooyu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.
Yow mi nga xamante ne yaay def liggéey bu am solo, parce que à chaque fois bu ñu la woowee rek, dama la woo téléphone rek nga ne ma Aïcha nañ jël Yango ñëw. Te ñun sax d'habitude du ñu ñëw ci xew-xew yu mel ni yow yaay ñëw jël image rek nga ne ma Aïcha nañ jël Yango ñëw. Te ñun sax d'habitude du ñu ñëw ci xew-xew yu mel ni yow yaay ñëw jël image yi. Te franchement bi ñu ñëwee ba sur place gis nañu liggéey bi nga xamante ne yow yaa ngi koy def à chaque fois. Heure bu ñu la woowee 3 heures du matin, 4 heures du matin, 5 heures du matin, ne la fii am na lakk, di nga taal sa oto, tal jël sa Yango, yàq sa paas, ñëw ba fii nii. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak waa Univers Info.
Mais c'est le risque du métier.
Yomb ah, bëgg nga lu yomb.
Non, bàyyi sa ko bi, dégg nga explosion yi.
Lii wóorul de, dañ dem ñibbi.
Non, nañu gérer, parce que it benn signature la boo xam dañu ko signé suñu diggante ak internet yi.
Dëgg la.
Dëgg la, dina metti.
Dina metti.
Waaye ñoom jaral nañu lii.
3h21.
Waaw, ñoom jaral nañu lii.
Waaw.
Information fu mu mën a am, fu mu mën a amee, incha Allah bu ñu Yàlla mayee bakkan bi ak wér bi, dinañu ko jéem a jaayante dem toppal leen. Kon lii moo amoon. Ba tey gaz yee ngi explosé, ba tey gaz yee ngi explosé.
Mais Amath, est-ce que balaa ngaa coupé live bi, est-ce que gaz yi bu ñu nekkee di exploser en ce moment là, lakk bi dinañ ko mën a fay?
Waaw, bu boobaa du yomb, ndax gaz bu explosé rek takk takk dafay génnaat foofu. Gaz bu explosé rek takk takk dafay génnaat foofu. Waaye it xam nga rek liñ naan li Yàlla di dogal nit xam ko, ndax tey ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo doon liggéeyee fii tey, ku leen ne woon bu ñu wàccee wala bu guddi tey fii dina mel ni, wallaahi lépp loo xamante ni tey waroon na fi nekk tey dina ko génnee. Waaye nag gis Yàlla moom mooy ñëw ak ci ndogalam, Yàlla moom mooy ñëw ak sañ-sañam, ndax lii Yàlla rek ko sañ, lii Yàlla ku mën tey Yàlla moo ko dogal. Donc nanu nangu rek tey ñaan Yàlla lépp loo xamante ni perte nañ ko fi, suñu borom Yàlla na leen ko féetewaat, defalal leen ko ci ñoom ñi nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Yeex a daanu bi, damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu. Yeex a daanu bi, séréer bi daf maa woo ni ma Sacha, insister ci yeex a daanu bi, ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes. 16 heures laa commencé di sëy ak sama jabar, 16 heures ba 22 heures mënumaa daanu ndax sunguf si. Nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace. Nee naa la néew kàttan ngóor ak kese moo ko tax a jóg, yokkul leneen. Am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor, mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg. Sëy 30 minutes 40.